أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi yépp, tàmbale ci Cheikh Abdul Hakim ak mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal teewee jataay bu am solo bi. Waaye di siyaar sama soppe bii di Sëriñ Alxaaji Mbàkke, di jaar ci moom it di siyaar mbooleem mbokki taalibe bi yépp rek, di am mbégte lool ci fekkewaat jataay bu am solo bii nga xam ne jataayu tudd Yàlla la, jataayu jàng xasiida la, te xam ngeen ne xasiida lépp tudd Yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat la Sëñ Tuubaa wax. Xeeti tudd Yàlla yépp dafa daje ci jàng xasiida. Istigfaar muy jéggalu suñu borom mi ngi ci, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci, tagg suñu borom ak kañ ko mi ngi ci, ñaan suñu borom mi ngi ci, tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam mi ngi ci. Kon mboolem xeeti tudd Yàlla yépp dafa daje ci jàng xasida. Loolu nag kon jotaay boo xam ni dañu fa daje ngir Yàlla ak ngir jëmmi sëriñ bi, ñuy jàng xasida waxtu daanaka ba waxtu wa delsi, jotaay bu Yàlla gërëm a ngi noonu, jotaay bu barkeel, jotaay bu leer a ngi noonu. Te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne am na Yàlla sunu borom sàkk na malayka yoo xam ni dañuy wër suuf si, fu ñu gisee ñu daje di tudd Yàlla ñu wootante ne taalaw ila bugyatikum. Buñ dajee ne dañ leen di tiim ba ca asamaan sa di leen diglu ak leen teewlu. Bu ñu fa jógee ñu dem nettali ko suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom moo gën a xam lépp, waaye di leen di diglu ñu nettali ba àggal. Mu ne leen ñooñu ñëpp de na nga xam ne jéggal naa leen ñoom ñëpp seeni bakkaar. Nee na malaayka yi xamal ko ne ko am na waaju fa jaar yoo xam ni moom waxtaan wi yitteelu ko woon, leneen na ko taxoon a jóg. Suñu borom ne leen humul qawmu laa yasqa jalisuhum, gaa ñooñu ku jataay ak ñoom rek ma jéggalaale la ci biir jéggal gi ma leen jéggal. Kon jataay yu barkeel a ngi nii yu am solo yoo xam ni sunu réew mi dal gi fi ne ak jàmm ji fi ne, jataay yii mën nañ ne jàpp naa ne ci jeexiti jataay yii la bokk. Kon yu mat di fonk la te mat di boole ko teggin yi nga xam ne moom la laaj. Ginnaaw loolu nag dañoo waxoon ne nañu waxtaan ci jëmmi sëriñ bi diggam ak ñeneen ñi mu bokkal diine ji. Loolu waxtaan bu am solo la bu mat di waxtaane itam. Waaye la ca jiitu mooy noo xam ne sëriñ bi moom lislaam la fi nekkaloon. Lislaam it ab toolama, diini ilal jannati islaamu wa huwa ala diinan siwaahu. Sunu boroom it moo ko dénk diine ji, li wax ne wa jaala al qur'ana wal islaama wadiatayni lahu. Sunu boroom moo ko dénk diine ji mu doon ko yeesal. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon lislaam toolub Sëriñ Tuubaa la, ndénkaaneel Sëriñ Tuubaa la loo xam ni ci la nekkoon doon ko dundal doon ko sàmm. Kon képp ku nekk ci biir lislaam ji rek na nga xam ne ci njabootu Sëriñ Tuubaa nga bokk.
Loolu mooy li ci jiitu, mooy képp koo gis rek mu di jullit, xamal ne sunu mbokkum taalibe la. Xëy na am na net li sax boo xam ni ma nga ca majmuwa bu mag ba, sëriñ bu mag bi dafa mas a wax ne ku ngeen gis rek na ngeen xam ne ab murid la. Ñenn ñi dañoo ñëw jébbalu, ñenn ñi jotuñu ko def. Nee na ki nga xam ne daa ñëw jébbalu si, bis bi mu jébbaloo na xam ne mi ngi mel ne ab liir. Liir amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam. Taalibe bi buy doog a jébbalu, foo ko sëriñam jaarale kese rek moo koy amal njëriñ, leen lu mu ca dolli day sonal boppam. Da ci daa teg nag ne jigéen bu ameem soow day feeñ ca doom ja, day feeñ ca doom ja. Ne ab liir it bu gisee ndeyam du xam keneen, ndeyam rek lay xam. Liir bu toogee fii, ku fi mën a toog ci jotaay bi ak lu dara jaam màgg màgg, ndeyam rek lay wuti. Bu déggee kàddu ndeyam it dootu amati jàmm. Ab taalibe bi noonu la mel ci sëriñ bi. Waaye dana wax ne na ngeen sax fi seeni wayjur, seeni ndey, ba mu feral leen. Te ku fer bul maq suuf, ndax suuf day tax a feebar, wéradi, te boo wéradee mën ngaa faatu. Ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna. Ci biir nett bi nag da ci daa wax ne man maay seen ndey, te man am naam soow, te ku nàmp ci man di nga màgg, te di nga am kattan, te di nga am doole. Loolu liñ ciy dégg rek kon mooy murid mooy képp koo xam ne yàlla rek mooy yitteem. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani, xayra rida rahmaani. La suñu borom wax ci alxuraan ne yuriduuna wajhahu, waxoon yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu. Loolu mooy ak murid, mooy képp koo xam ne yitteem mooy dox ci wut ngërëmul yàlla ci lépp, kookee moo di murid. Kooka nag fu mu mën a ne ci biir diine ji, ci njabootu Sëñ Tuubaa la bokk. Loolu mooy tomb bi jiitu, mooy nu xam ne jëmmi lislaam diine la joo xam ni sëriñ bi da ko doon yeesal si, doon ko jàngale, bind ci lu bare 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 itam. Ni mu defee xasiida yi tudd yàlla, noonu la defee xasiida yi xam-xam. Dina wax ne genn wet mëtul la neenal, war nga am dog bu mag bu am solo bu matub dog ci xasiida yi, waaye war nga am dog itam ci xasiida yi xam-xam yi, ndax xasiida yi xam-xam yooyu mooy leer gi ci ngay xamee fi ngay teg sa tànk. Xasiida yi tudd yàlla yii nag mooy dundub xol, moom mooy dundub xol bi nga xam ne mooy tax bu doon oto mooy gasoil bi nga xam ne mooy tax mu mën a dem fenn, mooy tax mu mën a dox. Waaye oto faw mu amee làmp, làmp yi mooy xasida yi xam-xam yi nga xam ne ci ngay xamee fi nga war a teg sa tànk. Waaye oto itam bu amee ñaar yooyu yëpp it teewul war naa am kuy bijjanti laab gi, te mooy ab sëriñ boo xam ni dalay bijjanti, di la digal, di la tere, soo naree jàdd aw yoon mu gindi la, tegaat la ci yoon wa. Ñett yooyu benn mën ci ñàkk. Lislaam nag day diine joo xam ni dafa bëgg nit ñëpp booloo nekk benn. Diine juy benn la, diine juy boole la, dara luy xejale. Lislaam moom bëgg ko, suñu borom bëgg ko. Bañ nañ ko ba suñu borom tabaraka wa taala dafa giñ ci màggam gi, wax ak mbokk ne ko fa wa izzati wa jalaali la asilanna man qataaka wala aqtaanna man wasal, la asilanna man wasalaka wala aqtaanna man qataaka. Dafa giñ ci màggam gi ne képp koo xam ne yaa ngi jokk ak mbokk, mbokkuk diine ji moo ci jiitu, na ko Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma daa waxee, mbokkuk lislaam gi, képp koo xam ne yaa ngi dox ci lu koy rataxal, moytu lépp lu koy xajamal ci wax ak jëf ak lu mën a doon, na nga xam ne suñu borom nee na dana la Defal li ñuy wax waslullahi, mooy jokkuk suñu borom tabaaraka wa taala di ko am. Loolu nag lu rëy rëy la. La asilanna man wasala, suñu borom jokk la moo tee nit yàlla yee nelaw, ñoo leen tee nelaw. Kër kër jii ñu dëkke duñu lekk, duñ naan, duñ yendal, duñ fanaanal, bëgg àgg ci waslullahi boobu rek moo tax. Kenn ci ñoom dara wax ne in turid waslana fa mawtuka shartun. Waslullahi boo ko bëggee da ngay dee. La sëñ Bay Jaxate doon wax ne murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Jokk suñu borom googu yi nga xam ne nag mooy mu rataxal sa digg ak moom, def la xarit, loo bëgg mu fekk la ca. La mu wax ci alxuraan ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Te loolu mooy kun fayakun rek, mooy loo bëgg mu fekk la ci. Loolu boo ko bëggee da ngay jokk sa digg ak mbokk gépp te tàmbalee ko ci mbokk bu lislaam gi. Ba tax na lislaam kon diine ji boole la. Sunu borom sax ñi nga xam ne ki nga xam ne dafa bakkanam da ko man wala lu mën a xew ba mu faat doomu aadama sax, teewul suñu borom ba mu koy wax ci alxuraan seenu àtte dafa wax ne ay mbokk lañ ñoom ñaar. Fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maarufi wa adaawun ilayhi bi ihsaan. Kon lenn luy dindi mbokk googu mën amul. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy jëw seen moroom, teewul suñu borom dafa wax ne ñooñu ngeen di jëw seeni mbokk lañ. A yuhibbu ahadukum ay yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Boole goog gi nga xam ne nag mooy lëkk loolu li nu lëkkale muy mbokk goog yi day lu rëy rëy, lu mat a sàmm, lu am ay worma, am ay xaq. Moo tax suñu borom digle ba tey ci alxuraan ne nañuy jokk bokk gi te mooy ci buumuk suñu borom gi te bañ a teqalikoo. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Rasulullahi dara wax ne kunu ibadallahi ixwaanan, na ngeen nekk di ay jaami yàlla waaye di ay mbokk. Wax ne ab jullit mooy mbokkum ab jullit, waru koo tooñ, waru koo gàcceel, waru koo xeeb. Gis nañ ba lislaam di door ca Makka, yonente bi dafa boole nit ñi, bokkale leen, kenn ku ne mu ne la yow di wëy sa mbokk. Moom ci boppam mu def Seydina Ali muy mbokkam. Loolu njëkk ñuy dem Madina la tàmbale. Diggante Seydina Hamza ak Zayd ibnu Xaarisa mu def leen ñu ay mbokk. Ba ñëwee Madina itam mu feddliwaat mbokkoo goog yi ak boole goog yi, nga xam ne da ngeen di ànd ci dëgg, di dimbalante, àggoon sax di donnante. Ginnaaw bi la sunu boroom dindi donnante goog yi ci diggante ñi nga xam ne bokkuñu bokkuk jege ñaare. Mbooleem jaamu yàlla yii sunu boroom def ci lislaam it luy boole nit ñi la. Tàmbale ci julli, mbooloo mi ci kër gi war na ñi mën a daje ci kër gi di julli, wala ñu daje ci jàkka ji ci koñ bi. Bu ajumaa koñ yépp daje julli ci benn bërëb, bu iid jotee dëkk bépp daje ci benn bërëb, bu aj Màkka jotee jullit ñépp daje ci benn bërëb. Kon jaamu yàlla yépp day boole nit ñi. Ba tey sàmm diggante bi nga xam ne mooy diggante bi lislaam bi, bu mu suñu borom gi nga xam ne moo nu boole, dafa bari lu ci ne ci ay tawféex yu kawe. Fi mu ne cofeelu suñu borom da cee ne. Boo bëggee yàlla suñu borom tabaaraka wa taala boole la ci xejjam yi, bëggal la boppam, la ci gën a gaaw mooy ñépp nga jàpp leen ngir yàlla, bëgg leen ngir yàlla. Waraa'i fii kulli xalqin xaqa man xalaqa, la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Kenn ku ne ngay sàmm ci moom jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala. Te loolu mooy la yonente bi waxoon ne salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatul iman. Xalaawatul iman muy neexitu ngëm yàlla dëgg-dëgg. Ngir nga mos ko La ci gën a gaaw mooy an tuhibba al mar'a la tuhibbuhu illa lillah, nga bëgg nit ki ngir jëmmi suñu borom kese rek, ak lu mën a gëm moom ak lu mën a nekke, ak donte day tooñkat itam. Fi mu ne cofeel suñu borom lu jafe-jafe la, àgg ci suñu borom bëggal la boppam, fi ne loolu lu jafe-jafe la. Te suñu borom bu la bëggee, maanaam yow ngir nga bëgg suñu borom, suñu borom lay njëkk a bëgg fi ne yuhibbuhum moo jiitu wa yuhibbunahu doog ca topp. Te cofeel googu ànd ngir Yàlla ak daje ngir Yàlla ak di siyaarante ngir Yàlla ak di jokkalante ay hadiya te Yàlla rek tax doo koy jur. Mooy lu yonente boo xam ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadirina fiya. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu demee ba mbir ma metti, dana fa am ker goo xam ni suñ borom da koy beral ñi nga xam ne dañoo àndoon te Yàlla rek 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 tax, nga xam ne li tax ñu jàppante ak mbokkuk askan sababu ko, alal ji ñu war ji ñuy séddoo sababu ko, dara sababu ko, lu may Yàlla rek a taxoon ñu ànd. Loolu moom laa doon jiital ci wane ne diine ji moom diine ji boole la. Jërëjëf, diine ji boole la. Jërëjëf. Ñu ñëw nag ci sëriñ bi ci boppam, moom ni mu ko jëmmale. Sëriñ bu mag bi moom, ni ma ko waxee léegi, dafa jàppe woon jullit ñëpp ñuy ak njabootam. Sëriñ bi dafa donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, taxawoon taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xeet bi. Moo tax ñi nga xam ne ñoo ko déggal ñoom da leen a digal ay ndigal yoo xam ni sañu ñu ko génn. La ci jiitu mooy koo gis làmmiñam di génne laa ilaha illa allah, bul ko defub noonu mukk, bul ko noonu. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Yemul ci loolu, sëriñ bi xamoon na fii jamono toll ak fam nar a jëm ëllëg ak yi nar a judd yépp, lu ci bari xamoon na ko, ba tax na mu teel a dox diggante murit yi ak luy xajamal seen digg ak keneen. Fi mu ne tey boo dee murit ci fiq li ñuy jëfandikoo lépp fiqhu Malik la, ngiru imaam Malik la. Waaye sëñ bi dañoo ubbil buntub ne wan nañu ne yeneen ngir yépp it ñu ngi ci njub, wax ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Nga xam ne murit bi moom mi ngi ci ngir mii di jëfe lii muy jëf, waaye xam na ne ñëpp a ngi ci njub. Loolu sëñ benn ko teel a jàngal. Yëmut ci loolu, bokk na ci yi nga xam ne ñoo mën a teqale nit ñi léeg-léeg tariqa. Nit ki amub sëriñam fële, ki am ab sëriñam fële. Kenn ku ne daa war a jàpp ne sama sëriñ moo gën ci sëriñ si. Loolu moom li feek jàppoo ko mënoo jariñu ci sa sëriñ sax nag. Waaye nag bul jàpp ne yeneen sëriñ si amuñu solo, foofu la jafe-jafe bi ne. Yow jàppal sa sëriñ moom, fonk ko dayob fonkel, waaye bu mu tax mukk nga woyofal sëriñu keneen mbaa nga xeeb keneen. Loolu nag sëñ bi da caa teel a dox doxin woo xam ne tax na murit sëñut lu may fonk ñëpp. Na waxoon nañu ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. Sëñ bi wax ne borom tarixa yépp ñu ngi ci njub. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Sëñ bi xamal nu ne ñoom ñëpp dañuy woote jëme ci sun borom tabaraka wa taala ak ci topp Yàlla, ñëpp ñu ngi ci njub. Kon bul ci reetaan kenn, bul sikkal kenn, bul diingat kenn. Loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Sëñ bi yëmul ci loolu sax, sëriñi tarixa yooyu yi nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abul Hasan Sadali, ku ci ne dafa wax ne ñooñi sax man dama leen a jàppe ay kilifa. Masaayix yi Sayiduna al Jeylaani wa Saadali maahu Tijaani. Kon sëriñ bi yëmut ci loolu sax nag ci wetu diine gi, waaye yi nga xam ne ñoo mën a xajamal diggante yi mën naa juddoo ci classe sociale yi nga xam ne dañ koy dund ci biir askan wi, te mooy métier yi dañ daa teqale nit ñi. Kii day tëgg, kii di ëw, kii di yett, kii di ràbb. Métier yooyu nga xam ne ay métier yu am solo la, yu am solo la, yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax yonente yi ñoo ko njëkk a def. Fii ci sunu société wolof bi daa tàmmaloon di teqale nit ñi, waaye sëriñ bi nam ko lijjantee mooy ña ko njëkk a topp danaa seet métier yu ndaw yooyu ña ko doon def, métier yooyu mu koy defloo ña nga xam ne dawuñu ko def. Ñi nga xam ne bay lañ daa def mu leen di yettaloo ak leen tëggloo ak leen ëwloo. Ñi daa def yii itam mu def leen ay sëriñ ñu mokkal alxuraan di jàng xam-xam di jàngale, def leen ay seex, di leen boole itam ci ay sëy. Mujjoon loolu raaf ci murid yi njëkk sëñ yi njëkk a topp sëriñ bi, nga xam ne mujj na kenn xamul ci ñoom classe sociale yi nii ginnaaw bi la judduwaat. Ndax Sëriñ Tuubaa lam leen daa wax leen la mooy id akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bil ijtibaayi. Ki la gën a ragal yàlla kookee moo la gën, moo la gën a tedd, moo la gën a baax, moo la gën fa suñ borom. Waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala. Kon noonu la ko sëñ bi lijjantee. Mbooleem yi nga xam ne daal war naa mën a xajamal ànd bi, sëriñ bi daa teel a taxaw fi kanam yooyee. Digal nu itam ay ndigal yoo xam ne murit bu ko jëfee doo am jafe-jafe ak keneen. Wax nanu ne bu dee ab jullit, wala tuhin, la tantahir, wala tasub, wala tuxawif musliman wa minhu tub. Bul doyadal mukk ab jullit, bul ko gëdd, bul ko wax lu ñaaw, bul ko tiital. Te yooyu boo ci masee def dara na nga dal di tuubaa dellu ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la. Am na fu mu bind itam ci majmuwa bii Sëñ Blaat mooloon ne jullit ñi nañu mucc ci seen ayu làmmiñ niñ muccee ci seen ayu loxo, mooy bu leen lor kenn ci seeni loxo, bu leen lor kenn ci seeni làmmiñ itam, di leen wax lu baax. Am na fu mu nu digal itam ne maa ngi lay digal yow murit bi nga yërëm mbindeef yépp ba ci ñi nga xam ne sax ay mooykati yàlla lañ, na nga dund ak ñoom, doxee ak ñoom ci yërmande, xool leen bëtub yërmande ak ñeewante. Am na fu mu wax sax ne xibba jamia al muminina naawiyan xayran lahum takun li xayrin xaawiya. Na nga bëgg jullit ñépp te yéene leen aw yiw. Ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ci biir jullit ñi, na nga leen di siyaare ji te yàlla rek a tax. Nit ñu baax ñi nga xam ne itam ay nitu yàlla lañ, na nga leen di siyaare ji te yàlla tax. Wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al huda. Del siyaare mboolem ñu baax ñi, rawatina borom xam-xam yi, te di leen liggéeyal, waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin. Kon gis nga sëriñ bi moom dafa ubbi bunt yi suñ digg ak ñeneen, maanaam murit amul keneen ku fi amal jafe-jafe, kenn daal lan mën a nga xam ne moom mën noo def ak moom, mooy koo xam ni day wax lu waxuwul ci sëriñ bi mbaa mu koy jëf, kooku daal moom mën noo def ak moom. Waaye keneen ku mën a doon ci biir jullit ñi rek, li feeg yaa nga ca la nga ne nu nekk ci lu ne rek mën a noo maslaa, mën na noo jëflante. Ndax sëriñ bi moo nu digal awliyaaw yépp nga ñu bëgg leen te yàlla rek a tax. Xubbu jamiil awliyaa yi wajaba wa kullu man aada al xiyaara xujiba. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg wàllu yi yépp, nee na daf farata la, daa mënta ñàkk. Ndax nitu yàlla koo noonu rek, saa yoo ko noonoo rek doxale nga suñu borom day doxale kiiraay sa digg ak moom. Te Sëriñ Tuubaa jàngaloon nañu ca Masaalikul Jinaan ne mbugal mi gën a rëy mooy suñu borom doxalee kiiraay sa digg ak moom, doxalee baaraas sa digg ak moom. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa azab. Moo tax murit day gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day gëm yonente yépp, day bëgg rasul lay, waaye day bëgg yonente yépp itam. Ni mu bëgg yonente yépp it noonu lay bëgg awliyaaw yépp ak gaa yu baax yépp ak fuñ mën a Soqi kook fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Wa laazimu xubba jamii al anbiya wal awliya wa man yutiu rabbiya. Loolu la sëñ bi digal, da ngeen taqoog bëgg yonente yépp, bëgg awliya yépp ak képp koo xam ne mi ngi topp suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ bi sax yëmul ci loolu, ñi nga xam ne dañuy suñuy mbokk di ay doomu aadama ne ñun, donte bokkuñu pas-pas, sëñ bi digal nañu ne nanu nekk ak ñoom, ànd ak ñoom ci jikko yu rafet, di leen xool butub yërmande itam. Wa gayrihim wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani yuxbibka al badia. Dafa ne boo bëggee suñu borom bëggal la boppam, na nga nekk ak ñëpp, ànd ak ñëpp ci jikko ju rafet. Wa layyinil qawla li kulli naasi. Sëñ bi nu digaloon booy wax ak doomu aadama ak jum mën a doon rek, na nga wax ak moom wax ju nooy. Fa innahu min chiyamil akyaasi. Dañ daa digal itam ne teggin yow fexeel ba di ko jëfe rek, donte gaa ñi jëfe wuñ ko itam, yow fexeel ba di ko jëfe yow ci sa jëmm. Bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Moo tax sëñ mag bi dinaay wax ne am na yenn te ndigal yoo xam ni ba léegi murid yu bare bari yi mel ne man, seen bakkan ak seenu doye di xëy na rek tax na mënaguñ koo mën a jëfe dëgg dëgg na ko sëñ bi diglee. Ndax sëñ bi digle na ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Loolu digal Sëñ Tuubaa la, mooy na nga muñ ku lay wax ab safaan wala mu lay wax lu ñaaw di la xas, nee na nga muñ te bul ko tontu mukk. Xam nga loolu ñu bari mënuñu ko, te murid saadix dëgg dëgg nag la sëñ Bay Jaxate woon, murid dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer ku koy def du ngën ji murid. Sëñ Tuubaa moom foofee la nekkoon. Gis nga ma wax ne fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama. Ñaan suñu borom képp koo xam ni wax na kàddu gu safaanu jëme ci moom jëmmam ju sell joojee te moom dara taqu ko, barra anil qudduusu min kulli tuham, noonu ma ko waxoon. Waaye ñaan na suñu borom képp koo xam ne jël nga kàddu boo xam ne ab safaan la jëme ci moom, yàlla na yàlla defal njéggal, yàlla na yàlla jéggal te may la istislaam, nga delluwaat ci sa borom tabaraka wa taala. Loolu it moo doon ñaanam gépp boo gisee biir xasida yi day ñaan suñu borom boole xol yi, tàppe xol yi. Wajaal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Diirub mu nekk ci kaw suuf it gis nañ mbooleem réew mépp ak xeet yi fi nekkoon yépp ci kuréel yépp itam jaxasoo woon ak ñoom. Da nga dégg bu ñuy nettali ak dundam ñuy tudd Sàmba Tukulóor Ka, mu nekkoon ab xaadir. Waaye danañ tudd Cerno Ibrahim Kan, mu nekkoon ab xaadir. Danañ tudd Cheikh Mouhamad Bamba Sall, danañ tudd Alqaadi Majaxate Kala, nekkoon ab tiijaan. Dañ tudd Alxaaji Mouhamad Darame ak Sidi Xuuye Kunta, Alxaaji Malick Si, ñoom ñëpp, Alxaaji Mouhamad Kamara mooy Xaas Kamara ca Ndar, ñoom ñëpp ñu fasantikoo lañ, te ku ci ne sëñ bi am na lu mu seq ak yow di jëflante bu rafet. Ñi ko jot a topp it boo seetloo ci goxi réew mépp lañ jóge, ci waaso yépp lañ bokk, ci kuréel yépp lañ jóge itam. Ci biir ñi ko topp rek tey am na tur yoo xam ne boo ko tuddee da ngay xam fañ dëkk. Boo ne Abdul Ghafuur Mbaaxaan Jóob ak Cheikh Modou Lam masalan, sëñ Samba Jaara Mbay, Cheikh Sidi Ahmad Wul Dusmo, Cheikh Mouhamad Gallo Saw, sëñ Omar Diop, sëñ Mahmoud Mbegere, Cheikh Ibrahim al Baghdadi. Dangay gis ne kon xeet yi nga xam ne ñoo daje woon ci réew mi ñëpp, ku ci ne fu ci ne mbooloo bàyyi ko nañ fa ñëw ànd ak sëriñ bi. Loolu nag doxaliinam ak jikkoom ju rafet ak meloom ak bennale gum doon bennale ak jàpp gum jàppoon ne ñëpp ak njabootam lañ moo juróon loolee. Ba tax na kon sëriñ bi diggam ak ñi nga xam ne wuute na ak ñoom ci ay mbir nii rekk la demee. Mooy sëriñ bi moom daa tàllal loxo ñëpp, amul kum ab noonu wala kumuy noonu. Xolam xol bu sell la boo xam ni dara luy xajam Mus ca tubaab yi sax jàppalu leen woon dara, ndax moom daa jàpp ne seytaane ci boppam moo leen wor, dugal ci ñoom ay njort yoo xam ne demewut noona. Xarurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dunoonu xuróoru. Nga xam day mel ne dafa xaw a seetal tubaab yi, wane ne ñoom defuñu dara daanaka, ndax tubaab yi seytaane ci moom moo leen nax, jàpp loo leen ay mbir yoo xam demewut noonee. Ngir joxe misaal rek ci lu gàtt, mën na ma wax ne jëflante bu rafet boobu yi doxoon sëñ bi, diggante sëñ bi ak mbooleem mbokki lislaam, mbokkuk lislaam gi, feeñ na ci kàddu yu rafet yu ñu daa jokkalante, ak hadiye yu ñu daa jokkalante, ak ziyaara yu ñu daa jokkalante itam, ak itam tuddante sax ay doom ci biir njaboot yi, ak itam nit jóge fi wala kilifa jóge fi ñu defal ko marsiya, ak ay lettres yoo xam ne mi ngi fi ba léegi, bàyyi ko ci mbooleem këri diine yépp ak njabootu lislaam gépp. Sëriñ bu mag bi gis nañ mu wax kàddu yu rafet ci Cheikh Omarul Fouti. Wax nañ ne sëñ Maxtaar Penda Si ba mu ko joxee kitaabu Rimaax, da caa bind moom sëñ bi wax ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa sayxina Omara. Wax ne képp koo xam ni bëgg naa am dajeeg secret suñ borom yi, bu mu teqalikoog téere bii di rimaaxu Cheikh Omar al Fouti. Ca al Jawharu Nafis itam tudd na ko fa, wax ne wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bi tuqaa wal ilmi qad ta'azzara. Kaddu yu rafet la ko waxal. Te Cheikh Omar al Fouti ku ne xam na ne ci tariqa Tijaan yi la bokkoon. Cheikh Ahmad Tidiane rek gis nga sëñ bi wax na ko kaddu goo xam ni laa zaala bayna al qawmi kal marjaani. Kaddu gu rëy gu jóge ci sëñ bi, seere su rëy soo xam ni ñi mu ko seereel bëriwul. Ne ni mu mel ci nit yàlla yi mooy ni marjaan mer ci biir xeeti wurus yi. Xam nga loolu lu rëy la. Nekk noonu itam gis nañ Alxaaji Malick Si wax kàddu yu rafet ci sëriñ bi. Sëriñ Basiiru nettali na ca Minal Baaxil Xadim, indi na ci yu bare bare bare. Am na fu mu wax ne sëñ Maru Bëggey ci boppam la ko Alxaaji Malick Si masa wax ne ko képp koo xam ne day yaa ngi wax luy yàq ci sama digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootam, na nga xam ne donte yaa ngi woote ne ci man nga aju itam, man dañtalu naa ci yow ba set wecc, séquma ak yow dara. Gis nañ sëñ Basiiru itam ci biir Minanul Xadim muy wax kàddu yu rafet ci Alaaji Malick Si. Tudde na ko fenn al aalimu al jalilu wa cheikhul faxim alxaaju Malick Si mujaddidu tijaniya fi hada al qutri wa imaamuha sunniyu l wari ahadu a'immati al muslimina wa jahabizatu salihina. Kon kàddu yu rafet yooyu gis nañ Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh ni mu daa ñëwee Touba ak kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la daa wax. Loolu bu ñu duggoon ci biir réew mi itam, Cheikh Abdoulaye Cissé Saloumi gis nañ kàddu yu rafet yi mu wax ci sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Sëñ Tayba Mouhamad Numbe Maar moom ku ne xam ne njabootam gépp sax dañoo mujj bokk ci njabootu sëriñ bi. Te fu mu masaa gis sëñ bi day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Wax ne ko nun xëy na ci wàllu ay at sa waajur lañ maaseel, waaye ni nga xam ne adnaan gépp rasulullahi moo leen jox teraanga, noonu nga mel ci sun biir yow Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Alqaadi ma jaxate kala noonu wax, bind na sëñ bi leetar wax ko ne ko minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi. Wax ne mujj na moom Cheikh Ahmadou Bamba mi di sangub nit ñëpp, te loolu teewul muy alqaadi ma jaxate kala mi ñu xam. Cheikh Saadu Abihi noonu moom bi sëñ bi jógee ci géej gi ndokkeel na lislaam ji ci boppam, tegtalu ci bayit woo xam ni bu yàgg lañ ko waxoon, mooy li ñuy wax ne xalafa zamanu la yaatiyanna bi mislihi xalasat yaminuka ya zamanu fa kaffiri. Cheikh bu Mouhamad Kunta itam sëñ Basiiru indi na li mu wax sëñ ma Fari Njaay, muy seere su am solo, wax ne sëriñ bi tubaab yi yóbbu nañ ko waaye duñ man ci moom dara, ne réew mi itam yàlla ci suñu borom ci moom moo ko jox, def xol yi nongul ko, seere ci seere yu rëy yu am solo.
Ni ko noonu lañ daa jokkalante ay hadiya itam. Gis nañ sëriñ bi tafsiru Jalaalayni boobu mu yónnee Alaaji Abdoulaye Niass, waaye gis nañ Alaaji Malick Si itam yónnee sëriñ bi itam ab téere boo xam ni da ko booleeg ak ay bayit, hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubaabu. Ba ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu jimi diggam ak Alaaji Abdou Aziz muy dem rek. Ziyaaraat yi moom ni ma ko waxee lu bare bare la, ba léegi kilifa yi waxtu ne ñi ngi jokkalante ci seen biir, te loola ca njëlbeen nga la tàmbali woon. Bu dee ci xasida yu rafet yi nga xam ne moom la ñuy jokkalante itam, loolu ba tey bari na lool. Tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamad Khalifa Niass, gis nañ xasida goo xam ni gu ko dàq ci li ñu wax ci sëriñ bi moom bariwut, mooy gi tàmbalee azka salaamin ka taami shahdi bi raaxi yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi. Mais sëñ Mbakke Buso, gis nañ bi fi Alaaji Maalik Si jógee ak Alaaji Abdoulaye Niass, mu martial leen, wax ca wax ju rëy ju am solo, tagg leen tagg wu rëy woo xam ni dafa nekk ci keppaaruk sëriñ bi, te sëriñ bi doon doxe noonu, loolu nga ciy dégge. Ba ci yu Cheikh Yunus lii ak waajur wa, ñooñu ñëpp mënoon nañu indi seen digg ak sëriñ bi ak ratax gi, te ñooñu ñëpp bokkuñu ak sëriñ bi xëy na ci liñ ne ci wàllu tariixa ak yeneen demee. Kon doxinu sëriñ bi diggam ak ñi mbokkal diine ji daal mooy jàpp ñëpp rek, fonk ñëpp te Yàlla rek a tax. Jàpp ne ko yonte bi waxoon, masalul muminina fi tawaddihim wa tahaabubihim ka masali jasadil waaxid ida staka minhu udwun tadaa lahu saairul jasadi bi shahri wal xumma. Mooy jullit ñëpp ñi ngi mel ne jenn jëmm, jëmm nag fu metti rek day feeñ ci jëmm jëpp. Noonu yi la sëñ bi digle, ci loolu it la mas di nekk, ci la yar ña nga xam ne ñoom la doon tërbiya, moom la nu fi bàyyil itam. Nuy ñaan Yàlla may nu mën ko wéyal. Noo ngi yemani foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.